Mu loxo ca kaw mu dem diiwaan ca aras di wax ca.
Allahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu mbokk taalibe yi fii teew yëpp, fas yéene yëkkati kàddu comme ni ko sëñ Mamour Lo sàkku ci ñun ci turu taalibe Serigne Touba yi ci diwaanu Thiès. Loolu nag diis na lool, waaye buñ ci amee ndigal rek jëfe ko incha Allah. Sëriñ bi, ñu ngi lay dalal ci turu taalibe Thiès yëpp. Jotaay bii suñ ko waajaloon ay weer, yaakaar naa kenn du xaj fii, ndax barki démb rek lañ ko jàpp, 3 fan a ci dox. Waaye lii day wane ni yaa ngi ci xolu murid yi, waaye lii day wane ni Sëñ Xaadim jaxasoo nag ñëpp. Sëñ Xaadim nag di nit ku baax, bu yàgg baax. 92 la jaxasoo ci pencum Cheikh Mouhamadou Mourtada. Ma xool ko rek gis ci moom yiw ak teddange ak ragal Yàlla ak taalibe. Yàlla defal ko tawfiixu boobu ba tey, bi nga xamee suñu diggante ba tey, lu mu xewle fii mën nga fi yebal, loo xewle ci Tuubaa it mu teewal boppam wala njaboot gi mu yebal. Bu leen da naan bu ngeen demee bu leen jaar ci kenn, woo leen Ahmed Saloum bu gis ko mu yóbbu leen sëñ bi. Loolu nag ak mat a koy def, ak mbaax a koy def, ak sell a koy def. Waaye Sëriñ Xaadim, ñu ngi lay xamal ni jàpp nga ko jar a jàpp, fonk nga ko jar a fonk, fonk nga ku Sëriñ Tuubaa fonk. Bëgg dem rek bi ma nuyoo Sëriñ Mountakha ca Porokhane, la jotaay bay xat-xat, dañu ma Sëriñ Mouhamadou Bassirou loolu mooy defal ci Mauritanie, su ma ko mënoon maa koy defal sama bopp. Ne ko bëgg naa ci lool te yaatal dong la ci jub ak rafetal, waaye mi ngi koy defal Sëriñ Tuubaa di ma ko defal. Kon nag Sëriñ Xaadim, jëmm ji nga jàpp, yàlla na Yàlla sàmm seen diggante ba li ngeen ci bëgg a ànd liggéey Sëriñ Tuubaa, Yàlla defal leen ko. Waaye sëñ bi, ñu seetal leen Sëriñ Xaadim mii, yàgg naa ko wax sax ci wéet ci mën ak yow, waaye ma seedeel ko mbooloo mi. Yàgg nga maa wax ni Sëriñ Xaadim bi ñu mel ni moom baax nañ ci yoon wi, ndax ndaw yi ñi leen di këf dafa yomb te dafa gaaw. Waaye ni mu def ndaw ñi, yar leen ci njàngum xasida, yar leen ci jàng alxuraan, yar leen ci taalibe, yar leen ci fonk kilifa, loolu bu ñu amoon junni yu mel ni moom, kenn du fa kenn du la ci yoon ci ndaw yi Sénégal. Loolu yàgg na koo seede ci wéer. Tey jii ñu am occasion toog ci penc mi, moo seedeel àddina ni sëñ Bass mi bu yàgg fonk Sëñ Xaadim Lo mi la. Sëñ Xaadim Lo mosu koo nuyu jox ko loxo ci neew ko maa ngi waajal bis ba, danaa ñëw ba Bagdaad. Loolu na tey la soo ko mot, waaye mën na 7 at ci léegi sëñ Bass di ko waajal. Kon nag ba tey jii bisu tawfiix la, bisu sant Yàlla. Yàlla nañu Yàlla may yàgg ko fekk yàgg ko dal. Waxtu bi dafa xaw a xat te Cheikh Mouhamadou Bassir bu mu xëyee tey 10 heures ci suba ba fii may wax ak yéen ci ay xew la ne, ndax mbàkk yi fay bi nga xam ni moo yor baatu yoon mu ci Dakar, magam mu bokkal léegi bàyyi moo faatu, mu xëyee fa, fa la jóge ñëw fii, fa la julee tisbaar, julee fi tàkkusaan, julee fi timis. Donc nag tawfiixu Bagdaad, ndax dugg na ci histoire Sénégal. Te sëñ bii wax na sëñ Xaadim sama kanam ne ko fas yéene nañ koo saxal, mu doon ngan boo xam ne dañ koy def at mu jot incha Allah, di ko defal say taalibe, di ko defal murid Thiès, di ko defal waa Bagdaad. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Loolu tey man dama am mbégte ba mënuma wax. Mbégte mi mooy kii toog rek laa yaakaar. Li ma bàyyam defal ku dul Yàlla mënoo ko. Démb mu woo ma ni ma maa nga jëm ca sëñ Xaadim Lo Gaydeel sa waaja, doomi Cheikh Abdou Khadir du ñëw nag Baxdaad. Xameer la bu demee ci biir tukkiwul, dafa ñibbi. Baxdaad la xëy teg ataaya xiim benn baraada. Sëñ Moodu Abdou Khadir magam yegg si, mu ne ko Moodu, mu ne ko Mbakke, mu ne ko yeggal fee seen xayma ba ñaan li nga bëgg. Rasulullah fekk na ma fii bii. Rasulullah fekk na ma fii bii te du gént, dafa ànd ak saaba yi. Sa baay képp ko ma sa wax. Sëriñ bi du gént ba léegi dañuy dem siyaare xayma ba. Moodu yeggal foofu ñaan li nga bëgg, yonent bi fekk na ma fii bii foofa Baxdaad la. Ñu am mbégte ci Mbàkke, xoolal doomi soxna yi toog dend ak yow. Sëriñ Tuubaa sa maam wax ni ku ngeen gis baatub laa ilaaha illallah di génn ci gémmiñam, bu leen ko noonu. Tarixa yëpp ngi nii, waa kër Rasulullah yi ngi nii toog.
Doomu Sërif Abdou Aziz Aydara bi mu la nuyoo, sama yaram dafa taw. Baayam dafa ñëw di jaare si sëñ Abdou Khadir, sëñ Abdoulaye. Dégg mu dugg si ba ñëw ci mbaar mi, sëñ bi génn ànd ak ñun. Cheikh Abdou Khadir, Cheikh Abdou Aziz Aydara ni bëre ne ko mboolem wëlu yaa ma ci mos a yëngal, ne ko jàpp loxo doxal ko so mboolem wàllu yi yaa ma ci mos a yëngal, jax-jaxee nga ko. Man ko yàgg na ay dara. Cheikh Mahfou, doomu Cheikh na Cheikh Saad, dafa jógee Nimsaat jëm si ci sëñ Tuubaa Njaaréem. Sëñ bi yebal ay ndaw ca gaar ba, ñu naa ana Mahfou, ana Mahfou. Mu cëppeelu ñëw ci biir kër gu mag, fekk sëñ Bambay bàkk nekk bu ko jox loxo, mun ko Mahfou, Rasulullah sa maam naxu ba ngay jegee nekk wàllu ko la ma ni yaa ngi ñëw. Tey waa kër maam am nañu ko leen laaj, waa kër maam Sidi Xoya ma ca deer, nga xam ni ñii sant ku sa Kunta, seen maam moo jëkk rawal ak sëñ Bamba ab xaban ca ndeer.
Damaa bëgg képp ku ci gëm Yàlla, waxuma murit, waxuma xaalis, képp ku ci gëm Yàlla, ngeen fekk ni ci Ablaye Dieye ci àddina Sëriñ Touba, àddina Rasulullah ñu jox ko, parce que kóllëre maamam ak sama maam wax ko doomu Cheikh Saad.
Jërëjëf, jërëjëf ay dara. Sëriñ bi ñëw nuyoonte ak moom, mu ni ko dama ñëwoon di la jaare ci Cheikh Abdoulaye sama mag yu baax, waaye tey xoolal li taxoon sama dem Mayomba, dem Lambaréné, dem Port-Gentil, tey doomi soxna yëpp am nañ ko. Yaaram l'islam baa ngi kenn gisul. Tey l'islam baa ngi nii, ñëpp ànd ak yow julli tey timis, te diggante Conakry ak Dakar rek taxaw sëñ Bamba dem ci géej. Waaye bale si bu sëñ Mbàkke Maaram waajaa ngi nii, borom ndaam mooy waaja, borom Baxdaad mooy waaja. Sa maam jur na juróom benn, kenn ku ne gàmmu la, kenn fekku sa morom. Sëñ Xaadim, yow yaay yoon bi. Lat Joor ci sa maam la jëkk a feeñal xar baax. Sëñ Tuubaa ci sa maam la jëkk a feeñal xar baax. Daf ñu Lat Joor mën Lat kii mu yor na ko bàyyi, bu ko bawul fu mu xeexee ñu dàq ko. Lat Joor xeex amul seexu mu jekk ko, mu xeex ak maa juy deen koor mu jekk ko, mu bàyyi soxna Isa jox ko Xaadim Mamad Sëriñ maam Seex Masamba. Fekk booba Seex Masamba la sëñ Bamba yor. Xaadim Mamad Sëriñ nelaw, ñu jox ko dànku di ñëw, dànku di ñëw bay mën ko di yóbbu gaa ñëw leen jur maam Seex Mat Loo Isa, Abdou Karim Issa Dieye, Amsatou Issa Dieye, Cheikh Issa Dieye, sa maam yi gàmmu nañu, kenn fekkul sa morom. Xaadim bul Mamad Sëriñ si borom daal, borom daal. Waaw, tey nag borom ndaam sëñ Bamba gane na ko. Waaw, tey borom ndaam sëñ Bamba gane na ko. Modou Bachir fan wi la ñuy ñaan. Man dama la bëgg, mënu ma la xool ndax sa baay moo ma boole woon ak yow. Sëñ Mourou Abdou Khadir sa taaw baay, maa yow moom ñu tiim nga di añ mun ma Ablaye, ma ne ko Mbakke, mun ma tuddee naa la sëñ Bass. Moo tax foo jëm ma jëm, waaye doo dem seen yàq dërëm yoon. Kenn du la fekk ci lu lislaam, lu la waay wax nga bàyyi ko moom, waaye ku gis ñee sa baay bi ñu tey ne julli rap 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 ci biir gouverneur bu sa maam jotoon julli balaa kenn julli ñaan benn nga gis ko amul yar, nangoo toppe, gëm sëñ Tuubaa. Sëñ Saaliw def leen nii. Sëñ Saaliw moo la yebal ci tool yii, tool yi puut yi, ni la buddil makk ya, buddi buut ya, ku ñu ko wax nga ni ko mënu. Sëñ bi yëkkati lu bari jox la, nga dégg ko sa loxo yi, delloo ko xaalis ba, ne ko ñaanal dem maasale ak yéen ba tey tool yi puut yi sotti. Kon sëriñ Saaliw wala jëkk a wane Sëriñ Baara ñëw tudd si sa doom te boobu sëñ Fallu képp la dajale sët yi mag ji ni leen ñëw leen dem ca Bachir mii maamam joxoñ na ko nan dem ca moom joxoñ ko yàqaloo dara yooyu. Cheikh Mahamadul Muntaxa ñëw bëgg la teg la ci aw yoon nga nekk ak moom waaye nag ndokk bi nga dégmalee sa maam te doo geesu nit ñi ku leen geesu doo yegg fa nga jëm. Sëriñ Tuubaa doy na la ak liggéeyal. Kon boo ñëwee gane si borom ndaam nu ñëw Baxdaad sëñ bi nag ma seereel la moo dikkee ñang bii kii am na lu benn politique Moussa Sëriñ Tuubaa war rajo bi ñu la baal politique te féetee man alors gën la Sëriñ Muntaxa mooy Sëriñ Tuubaa. Am na nag lu mu la dencal gumba bu ne nee nañ tànnante bul nangu dafa jóge ci xeer boo nangu mu tëcc ko ña ngi lay gërëm sa diggante ak borom ndaam ajuma gaaw la benn bis Ahmed Sall yaa sëñ Modou Ngom ak Maamun sama doom ji sëñ bi maa ngi sakku ñaan nga ñaanal ma Maamun Lo.
Ndeysaan.
Damaa gane ji baayam Rox Béthio mu gane jamono ci guddi maa sëñ Fallu sëñ Modou Fall ma toog ba bis ma del si ñu ngénte ko ma doog faa jóge bërki dem bi ñu koy may soxna ma yem ca man ko yow jig naa la de waaye Mbàkke ñaanal ma maam Yàlla guddal fanam may ko wér yoon week lay xeñtu te da cee bokk nag dafa bokk ci yoon loolu. Kon Mbàkke sëriñ bi loo Cheikh Madou Bassir sant na bég na xoolal doomam yi mu àndal Cheikh Abdoul Khoudoss mu sëriñ Cheikhouna mu Cheikh Abdoulaye da ngay xool sëñ Modou Mbacké si xoolal Cheikh Mourtala si xoolal Jili Ndiaye xoolal sëñ Mamoun Mbacké sëñ Alaaji Bousso xoolal sëñ Maam Ndaam Ñang xoolal sëñ Jili Mbacké sëñ bi kat bi ñu ñëw ñi ma am ñëpp bàyyiwu leen fa sëñ Ahmad Ndiaye Ndiaye gërë mi ngi nii toog dafa ni bu kenn des nun ñii rek la sëñ bi am moo tax li mu ñëwul moom dong indaale na ñëpp. Sëñ Mbacke Diop moom laa jëkke loolooy tax sëriñ bi ñor ko Cheikh Abdou Khadir nag ak kees waaw dafa gane si fii sëñ Saliou Touré kees di def rek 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 mu ne munu ma ko la ma jox la loxo waaye mën naa leen a xool bëtu yërmande Mbacke ñii mun a ko la nga jox ko loxo waaye xool leen bëtu yërmande boo leen xoolee bëtu yërmande boo ñaanee rek Mbacke aajo yi faj te ñëpp a ne ñun ñëpp ñu dégg.
Dafa ne ahmaduhu wa askuruhu ala jamii nihami zahirihi wa batini ni hamdan kasiran jaasimi. Nee na loolu ñun ñoo koy firi saa su ne noonu. Nee na dafa ne sant naa Serigne Touba, sant naa ko ci biir, sant naa ko ci biti. Nee na ci luñ gis ak ci luñ gisul. Nee na lu mu ci teg mu ne hamdan kasiran jaasimi. Daan ne nag ne waxu waxi lii waxi bii. Waa dafa ne Ahmadu Xaadimul Xadim ne waaru su sirri ak li daam yam baxu Ahmad al Xadim. Dafa ne Ahmadu Xaadimul Xadim waari si sirri ak li ndaam yam baxu Ahmad al Xadim xaw sa jëmiyal umami. Nee na sant gi mu doon wax biir, nee na ak biti di ko wax Sëñ Tuubaa. Nee na noonu ñu koy firee nag sëñ bi nee na du noonu de. Nee na waari sirri ak li ndaam gi ma tudd. Nee na keroog bi ma sëriñ bi jotalee cër boobu yi, nee na ci laa santee noonu yi. Nee na loolu mooy bayit bi. Nee na def na ko ci àddee bis bi tey. Loolu dañoo ciy santaat Cheikh Mamadou Bassir.
Jërëjëf.
Serigne Khadim Lo nee na mi ngi baalu àq bu baax, mi ngi siyaare waat bu baax a baax. Nee na mi ngi siyaare Cheikh Mamadou Bassir moom Cheikh Abdoul Khadir, mu jotale ma sama siyaar ci sunu sëriñ di sunu xalifa di Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Nee na mi ngi siyaar it mbokk yi nga xam ne teew nañ fi. Nee na ci wàllu këru diine yi ñu sekkante ko ci dëkk bii. Nee te kenn ku ne La nga yor ci lislaam, samaam yor ko di ko doxal, nee na doy na sëkkub cër. Kon bu bis bi amee, ñu ñëw teerule ma sëriñ bi, nee na santal ma ko it, taxaw taxawaay boo xam ni rafet na loolu te ràññiku ci wàllu bokk. Sëriñ Xaadim Lo Gaydel nee na mi ngi leen di sant bu baax, mi ngi leen di sant ci turu Cheikh Mouhamad El Basir mii toog. Nee na Mbàkke, sa jotaay bii day jotaay yu Serigne Touba, nee te matale ko sëkk, ndax Mbàkke fii nga toog, nee na Mbàkke fii sa penc, loo fi dogal rek, nee na loolu rek kay wéy. Nee na kàddu yi nag du mën a sori lool. Nee na ndax jant gi, nee lii ci xol bi yëpp ak mbégte mi mënee su cee jàll, nee na ba làmmiñ matale ko. Waaye sànq Mbàkke bi nga yegsee, nee na lim la njëkk a jotal mooy cantuk mbokki taalibe yii. Nee na taalibe murit yi nga xam ni ñoo ne ci dëkk bii. Nee na àjjuma ak nëgëni, nee na gaaw bi rek a fi dox. Waaye ba ñëgee ni yaa ngi ñëw, ñoom ñëpp, nee na Mbàkke amatuñ ci sago. Nee na Mbàkke yeggale ko foo xam ni sax man sama tànk xëy na yeggu fa wala sama pas-pas, waaye ñoom Mbàkke seen pas-pas da koo matale. Nee na cofeel it manees naa koo seere ci taalibe yi ci sa digg ak ñoom. Nee na sànq nee naa la jaami Yàlla yëpp seen cofeel ci diggante yi am na ñoo xam ne mahabba lañ am, waaye yow sa digg ak jaam ñi, nee na xamu la ci nekk. Nee na Mbàkke, Yàlla Yàlla sàmm la te musal la, Yàlla la Yàlla sàmm te musal la ci làmmiñ. Waaye nit ñi sopp nañ la sopp boo xam ni, waaye sopp boo gi yëpp, nee na Mbàkke sa doxin la, Mbàkke sa liggéey la ci Sëñ Tuubaa. Nee ndax yow Mbàkke sa alal ak sa jot, Mbàkke sa lépp da nga koo jaayante def ko ci Sëñ Tuubaa, di ci ñàkk loo xam ni, di ci sonn loo xam ni, lenn ci mbirum sëriñ bi, nee na Mbàkke jaral na la nga teg ci sa bakkan ngir loolu jàkk. Loolu Sëñ Tuubaa rek la ko mën a fay. Bokk na ci li ma la gën a nawee. Nee na Mbàkke loolu yi ci la bokk. Mbàkke sa lépp nga jaayante. Nee na wax nga ko sànq. Nee na man mii wax naa ko sànq. Nee na guddi biig, nee na yàgg nañ ci man mii ñuy waxtaanee Cheikh Mamadou Bassir. Nee na ci kàddoom yi mujj, nee na Mbàkke nga xam ni fees na dell ci fi ñuy natt ci xam-xam ak dégg-dégg ak tege ci yoon, ndax taalube nee na jubbanti sa kilifa bu ci bokkee, nee na ak gàgganti ko, nee na yow man ngaa wuy ca dem, ndax topp ak jëfe ndigal loolu bu fi dañee, nee na ak sëriñ amatu fa. Nee na te lii nga wax, loolu mooy xam-xam, te loolu la Yàlla digal jaam ñi, te loolu rek a war a wéy, ndax ku topp sa kilifa ku ne, bu sa kilifa diglee nga def, bu teree nga bàyyi, nee na yaa nga ca biir loola. Loo ko sori sori, nee na Mbàkke yaa nga ca. Loo sës sës, nee na te jëfewoo loola, nee na nekkoo ca loola. Kon Mbàkke ñoo ngi lay sant, ñoo ngi lay sant ci kàddu yi nga xam ni nee na Mbàkke waxtu wu jubee rek lu baree baree bari defaru. Nee na mbir mën naa jaaxal ku ne, fu ne muy watatu di ñëw, waaye nag jaaxalul Sëñ Tuubaa. Nee na jaaxle moom àggul ci Sëñ Tuubaa, ndax jaam bu ne sa digganteeg sa borom, nee na wéeruwaay nga ca, waaye kiiraaya nga ca. Ñun nag Sëñ Tuubaa doy nañu wéeruwaay te mooy sunu kiiraay.
Loolu am na lu bari lu ne ca biir. Kon ñoo ngi sant ci kàddu yooyu yi. Man nag ma lay sant sama cantu bopp, ndax sa taxawaay ci man, danga maa bëgg ba ma yëg ko, danga maa taxaw ba ma yëg ko, danga maa jàppale ba ma yëg ko. Nee na te dara taxul lu dul jëmmi Sëñ Tuubaa. Nee na saa su nekk amul loo sekk ci wax te mu tàbbi ci samay nopp te du mbirum Sëñ Tuubaa. Nee na yow Mbàkke taloo leneen sax, loolu yi mën naa koo seere. Nee di la jottali nag sama cantu bopp, di ko teg ci sa loxo. Nee mu jëm ci sama xarit bii di président Madické Niang. Nee na maître Madické Niang mii taxawu na ma lool. Bis bi daa bàyyi lépp. Nee na te yéen a bokk lu bari ngeen yendu ca Mbàkke, waaye mu dikk di ma wettali si. Nee fan yi weesu, bis bu nekk mi ngi seet ne fan laa toll ci lii di ko xëye. Nee na téléphone bi mujj, nee na moo koy woote. Nee na muy laaj ci fan laa toll ci ngan gi. Nee di ma dëëral, nee na ak di taxawu. Li fi daje lépp it, nee moom mii moo jëlaat wërsëgam dugal ko ci biir. Nee na jàpp ci, day def ci taxawaay. Kon Mbàkke nag ma ko ñaanalal. Nee te gërëmal ma ko. Nee na day sama xarit bu àdduna bépp dégg. Ñaanalal ma ko Yàlla mu mucc rek. Nee lañ cay bëgg lépp di ko yaakaar. Nee na loolu tëwul Sëñ Tuubaa. Nee di sant it, nee di sant Sëñ Modou Ngom mii ak Cheikh Ahmad Saloum Dieng ci seeni taxawaay. Nee na Sëñ Modou sax wax na ko sànq ni xaw naa koo këfin, waaye bi mu ñëwee nag ba sumi mbubb mi daa di wane ni mu ma ne. Nee na léegi nag ngom gomewaat naa lépp. Nee na léegi daanaka lu ma meroon rek nga bég naa ko. Nee na dama laa yéexoon a gis rek. Nee na loolu moo nekk mer gi. Nee na waaye loolu meru ku cofeel la. Nee na Cheikh Ahmad Saloum Dieng Nasruddin, nee na ñu yàgg lool it.
Ci at yi yàgg ca daara Cheikh Mouhamadou Mourtada Khadim Rasoul. Nee na mu am taxawaay lool.
Yàgg yëngu ci yoon wi.
Yàgg yëngu ci yoon wi.
Booba ñu ngi ca kuréelu Ansaaru Diin.
Booba ña nga ca kuréelu Ansaaru Diin.
Mu jàpp ca lool.
Nee na mu jàpp ca lool nag.
Sëñ Mourtada am fu mu ko tegoon.
Cheikh Mouhamadou Mourtada am fu mu ko tegoon.
Daa ko wéttali ko.
Daa ko wéttali ko.
Di dolli ko ak moom.
Di dolli ko ak moom.
Ci jotaay yu ma fekk ak lu ma xam.
Ci jotaay yu ma fekkee ak yu ma xam.
Maa ngi koy sant it.
Nee na maa ngi koy sant.
Ndax ñoom ñii ñëpp it.
Ndax ñoom ñii ñëpp it.
Bis bi.
Nee na bis bi.
Xam naa niñ toll ci yow it.
Man xam naa niñ toll ci yow it.
Waaye sama wàll it dañ caa taxaw.
Waaye sama wàll it dañ caa taxaw.
Te sama wàll ak seen gosit.
Nee na te sama wàll ak seen gosit.
Genn addiya la rek bu tàbbiwaat ci yow.
Nee na genn addiya la rek Mbàkke gu tàbbiwaat ci yow.
Lépp rek sa jëfa.
Ndax lépp rek Mbàkke sa jëfa.
Lépp sa ngërëma.
Lépp sa ngërëma.
Waaye noo ngi lay sant bu baax a baax.
Waaye noo ngi lay sant bu baax a baax.
Taalibe yii nga xam ne it.
Nee na taalibe yi nga xam ne.
Noo ngi ci dëkk bi.
Ñoo ngi ci dëkk bi.
Ñoom ñëpp seereel nañ ma ne bëgg nañu.
Ñoom ñëpp seereel nañ ma ni bég nañu.
Noo ngi lay seereel ne la.
Noo ngi lay seereel ne la.
Ñoom Sëñ Tuubaa rek lañ bëgg.
Ñoom Sëñ Tuubaa rek lañ bëgg.
Ñoo ngi lay seereel ñoom ñii.
Ñoo ngi lay seereel ñoom ñii.
Ne suñ sañoon saa su nekk.
Ne suñ sañoon saa su ne.
Ñu leen di woo di leen liggéeyloo.
Ñu leen di woo di leen liggéeyloo.
Ci Sëriñ Tuubaa.
Ci Sëriñ Tuubaa.
Nii nu koy déggee feneen ak feneen.
Nii ñu koy déggee feneen ak feneen.
Ñoom ñii.
Nee ñoom ñii.
Takku nañu taxaw.
Nee na takku nañu taxaw.
Fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa.
Fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa.
Te jaare ko ci sa jëmm ji.
Te jaare ko ci sa jëmm ji.
Mu jëm ci Cheikh Mouhamadul Mountakha.
Mu jëm ci Cheikh Mouhamadul Mountakha.
Lii it fedd ne lu bari seeni xol.
Nee na lii it feddali na lu bari ci seeni xol.
Ndax luñ bëgg la.
Ndax luñ bëgg la.
Luñ namm la.
Ndax luñ namm la.
Ndax ab taalibe moom.
Ndax ab taalibe moom.
Amul lu dul kilifaam.
Amul lu dul kilifaam.
Te saa su koy gis rek.
Nee te saa su koy gis rek.
Mën nay sojj ko.
Mën nay soññ ko.
Kon lii soññ bu rëy rëy la.
Kon lii soññe bu rëy rëy la.
Te fas yéene nu it.
Nee te fas yéene nanu it.
Di doxi ndigal.
Di doxe ndigal.
Di jëfe ndigal.
Ak di jëfe ndigal.
Li Sëñ Tuubaa bëgg rek.
Nee na li Sëñ Tuubaa bëgg rek.
Mooy ak taalibe moom.
Mooy ak taalibe moom.
Yara cay jiitu.
Yara cay jiitu.
Te ñoom ñii.
Nee te ñoom ñii.
Sëñ Tuubaa def na ci ñoom ab yar.
Sëñ Tuubaa def na ci ñoom ab yar.
Yar boobu yi nag.
Nee yar boobu yi nag.
Jëmewuñ pas-pas ba fenn.
Jëmewuñ pas-pas ba fenn.
Fu dul fas yéene liggéeyal sëriñ Di déglu ndigal rek.
ci ñoom. Nee na di déglu ndigal rek.
Fu nu ko déggee rek.
Nee na fu nu ko déggee rek.
Jëfe ndigal loolu yi.
Nee na jëfe ndigal loolu yi.
Kaddu yi nag.
Nee na kaddu yi nag.
Ki koy wax mbégte mee bari.
Nee ki koy wax mbégte mee bari.
Ba lu ci laatu rek.
Ba lu ci laatu rek.
Loolaay la ca doye di.
Loolaay la ca doye di.
Tey baalu àq.
Nee na tey baalu àq.
Jërëjëf.
Nee jërëjëf. Jërëjëf. Kon na ñëpp teewlu rek.
Da koy wàññi jox ma ma jox ko.
وأن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. صدق الله العظيم.
Wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ne yéen bokki jullit yi, ne bokki taalibe yi fi teewi ñëpp, ne mi ngi leen di nuyu bu baax a baax. Ne mi ngi ñaanal nag Cheikh Mouhamadul Mountakha mi fi Serigne Touba, ne sunu borom bàyyi ko fi lu yàgg lool te mu ànd ak wér ci kattan ba li mu bëgg a liggéeyal Serigne Touba yéene ko jullit yëpp ak taalibe yëpp, suñu borom may ko kattan mu yeggale ko. Ne mi ngi nuyu bu baax di siyaare sëñ Xaadim Lo mi ak mbooleem kat bokk jullit yi fi teew yëpp. Ne tàmbalee ko nag ñi bàyyi ko ci këri diine yi ñëw àndanteeg moom bis bi wéttali si ko. Ne mu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen sant bu baax, di leen gërëm. Ne di gërëm nag bokki taalibe murit yi fi nekk yépp, mbooleem it ñi nga xam ne ay nit ci boppam lañu. Di nuyu nag maître Madické Niang, ndax diggam ak sëñ Xaadim ne moom kat xam na ci lu bari, ndax diggam ak moom, ndax néew na mu toog ak sëriñ bi ab jataay te tudd ko. Ne kon xam na ci lu bari. Mi ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko sant bu baax, di ko gërëm. Ne di nuyu sëriñ Modou Ngom, moom mi nga xam ni moom itam ne diggam ak moom ne ñëpp xam nañ ko. Ne di nuyu nag Ahmed Saloum Dieng, moom it diggam ak moom ñëpp xam na ko. Ne dégg nañu kàddu yi nga wax léegi. Ne nuyu nag mboolem ñi fi teew ñëpp ci jataay bi. Ne kàddu yi nag du gudd. Ne mi ngi nuyuwaat sëñ Xaadim, di ko sant bu baax, di ko gërëm ci taxawaay bi. Ne la ca jiitu nag mooy képp koo xam ni Yàlla sunu borom def na nga di jullit, def la ngay taalibe Sëriñ Tuubaa, ne foofa la cant tàmbalee, ne fa la yem. Ne doy na sëkkit ndam doonu taalibe. Waaye Yàlla def itam Sëriñ Tuubaa defal ko tawféex, jël mbooloo mu bari topp ci gannaawam, waaye nag mu gindi mbooloo ma te sanku leen, réeralu leen, da leen a teg siraatal mustaqim. Ne te loolu kat, ne loolu mooy lépp solo ci cant gi ñu koy sant. Ne nii nga fi nekkale sëriñ bi, ne loolu am na solo lool, ndax sëriñ bi kat ne képp koo xam ni ay nit a ngi màndargawu ci yow, war a gindikoo ci yow, war ngaa fexe ba mel melekaan woo ku la gis xemmem sëriñ bi, xam ni sa sëriñ kat teg na la ci yoon. Yow mii nag Yàlla defal na la tawféexi lool, defal la jom, te jom mooy lépp solo. Ne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ne wax na ci jamonoy guerre bi, mas naa seet si maam Thierno Birahim, Cheikh Ibra Fati ca Daaru Musti. Ne mu waral ko sàq yëpp ba mu gis ko.
Baa xam nga li fi ne lépp sa bàyyi ko.
Mun ko baa xam nga li fi nekk lépp sa bàyyee ko fi def.
Waaye du ma la ci jox dara.
Waaye du ma la ci jox dara.
Li may digal daal mooy boo demee nga am jom.
Li ma lay digal daal mooy boo demee nga am jom.
Cheikh Abdoulaye Mbacké wax na ne.
Ne Cheikh Abdoulaye Mbacké wax na ni.
Ba mu fa jógee.
Ba mu fa jógee.
Ci la laxasaayu.
Ca la laxasaayu.
Ngir yokk jomam.
Ngir yokk jomam.
Sa baay kat.
Ni ko sa baay kat.
Cër bi li muy rëy rëy.
Cër bi li muy rëy rëy.
Lu am jom ko may.
Lu mu am rek joma ko ko may.
Jom ci lépp nag.
Te jom ca la lépp ne.
Ndax ku tàmbali du àggale.
Ne ku tàmbaliwul doo yeggale.
Ndax nii mu def.
Ne nii nga def.
Mooy cosaanu yoon.
Mooy cosaanal yoon wi.
Mooy fekk fu dara nekkul.
Mooy fekk fu dara nekkul.
Nga fàkk ko.
Nga fàkk ko.
Sanc fa.
Sanc fa.
Muy metti.
Muy metti.
Nga di ko muñ.
Nga di ko muñ.
Ba lépp fekk si la.
Ba lépp fekk si la.
Loolu nag day ànd ak.
Ne loolu nag day ànd ak.
Yàlla nangu ko.
Day ànd ak Yàlla nangu ko.
Kon nag mel na ne.
Kon nag mel na ni.
Ci barab bii.
Ku ñëw ci barab bi.
Dana xam ne suñu borom nangul na.
Dana xam ne sunu borom nangul na la ko. Waaye Sëriñ Tuubaa it nangul na la ko.
Néegu Yàlla bii nga fi.
Ne néegub Yàlla bii nga fi def.
Bii nga fi rëdd itam.
Bii nga fi rëdd itam.
Loolu.
Ne loolu.
Sëriñ Tuubaa fu mu mas a sanc.
Sëriñ Tuubaa fu mas a sanc.
Bala ñoo defar néeg ya.
Bala ñoo defar néeg ya.
Jàkk ja lay jëkk.
Jàkka ja lay jëkk a defar.
Kon loolu lépp itam.
Kon loolu lépp itam.
Wane ay yoon.
Wane aw yoon la.
Kon ñu ngi lay sant bu baax.
Kon ñu ngi lay sant bu baax.
Ndax xam nañ ne.
Ndax xam nañ ni.
Guddeeg bëccëg.
Guddeeg bëccëg.
Sa lépp.
Sa lépp.
Sëriñ Tuubaa nga ko jox.
Sëriñ Tuubaa nga ko jox.
Lu sagal yoon wi.
Di sagal yoon wi.
Lépp loo xam ne.
Lépp loo xam ni.
Luy sagal yoon wi.
Luy sagal yoon wi la.
Yaa ngi ci guddeeg Sa doxin, saw doxin.
Ne yaa ngi ci guddeeg bëccëg. Saw doxin.
Saw melokaan.
Saw melokaan. Ak saw jëfin.
Moo tax ñëpp itam nangu.
Moo tax ñëpp itam nangul na la.
Liñ la nangul.
Liñ la nangul.
Njabootu Sëriñ Tuubaa gépp.
Njabootu Sëñ Bamba gi yëpp.
Kenn ku ci ne.
Kenn ku ne.
Sedd lépp cër.
Sedd lépp cër.
Ngir saw melokaan.
Ngir saw melokaan. Ak sa jëf.
Kon nag loolu Yàlla na ko Yàlla sax.
Kon loolu Yàlla ko Yàlla saxal.
Ñu ngi lay sant bu baax.
Ñu ngi lay sant bu baax.
Yoon wi nga xam ne.
Yoon wi nga xam ne.
Yàlla gindi na la ci.
Yàlla gindi na la ci.
Teg la ci.
Teg la ci.
Nga di ci teg nit ñi.
Nga di ci teg nit ñi.
Yàlla na la ci Yàlla saxal.
Yàlla na la ci Yàlla saxal.
Ñi ngi ci woo itam.
Ñi ngi ciy woo itam.
Ñi nga ciy woo.
Ñii nga ciy woo.
Ba teg leen ci yoon.
Ba teg leen ci.
Yàlla na ci Yàlla gën a gindi.
Yàlla na leen ci Yàlla gën a gindi.
Bañ gën caa sax.
Bañ gën caa sax.
Bañ ko wàcc.
Bañ koo wàcc.
Ndax Cheikh Mamadou Fadil ka daan wax.
Ne Cheikh Mamadou Fadal kat daana wax ni.
Nit bu ngeen bu fekkee bëgg nga fu mu àgg nga fekk ko fa.
Bu fekkee bëgg nga fu mu yegg nga fekk ko fa.
Yoon wu jël da nga koy jël.
Yoon wu mu jël da nga koy jël.
Waaye nga jëm penk mu jëm sow.
Waaye nga jëm penk mu jëm sow.
Nga yaakaar da ngeen daje.
Nga yaakaar ne da ngeen daje.
Loolu nax sa bopp.
Ne loolu nax sa bopp la.
Yow nag Yàlla def na.
Yow nag Yàlla def na.
Ñu teg ci yoon.
Yaa nga leen teg ci yoon.
Ndax ñoom ñoo ko seere seen.
Ndax ñoom ñoo ko seereel seen bopp.
Yàlla saxal la.
Kon yal na Yàlla saxal loolu.
Yàlla def jàmm.
Yal na fi Yàlla def jàmm.
Defal la ndimbal.
Defal la ndimbal.
Defal la tawfeex.
Defal la tawféex.
Ba li ngeen ci bëgg a liggéey Sëriñ Tuubaa.
Ba li nga ci bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa.
Ñëpp yéene la ko.
Te ñëpp yéene la ko.
Yàlla na ci Yàlla dimbali.
Yal na la ci Yàlla dimbali.
Ba nga àggale ko.
Ba nga àggale ko. Ba fa nga bëgg mu yegg fa.
Ba ñu benn gàllankoor.
Te benn bu gàllankoor bañ ca am. Ne liggéey bi rafet na.
Doxalin rafet na.
Doxin bi rafet na.
Amu ci dara lu ñu sikk.
Amu ci dara lu ñu sikk.
Kon sant bu baax.
Kon sant nañ bu baax.
Te loolu doy na sëkk.
Te loolu doy na sëkk.
Kon nag ñu ngi nuyu waa Thiès yëpp.
Kon ñu ngi nuyu waa Kees gépp.
Di siyaare Serigne Saliou Touré.
Di siyaar Sëñ Saliou Touré.
Mi nga xam ne moo fi nekk.
Mi nga xam ni moo fi nekkal Serigne Touba.
Cheikh Abdoulaye Mbacké tegoon ko.
Te Cheikh Abdoulaye Mbacké tegoon ko fi.
Ba nëgëni.
Ba nëgëni.
Muy magum lislaam.
Muy magum lislaam.
Di magum yoonu murit.
Di magum yoonu murit.
Boo xam ne dundam gépp.
Boo xam ne dundam gépp.
Ci Serigne Touba la ko jeex.
Ci Serigne Touba la ko jeexal.
Suñu borom def ci moom.
Sunu borom it def ci moom.
Lim def ci moom.
Lim def ci moom.
Te mu dund ko moom.
Te mu dund koog moom.
Muy nitu Yàlla.
Muy nitu Yàlla.
Di taalibe Serigne Touba.
Di taalibe Serigne Touba.
Bëgg Serigne Touba.
Ku bëgg Serigne Touba.
Koo xam ne fu mu mës a tudd yoon wi.
Koo xam ne fu ñu mës a tuddee yoon wi rek.
Tàggoo sagoom.
Mu tàggoog sagoom.
Alalam jëpp itam.
Alalam jëpp itam.
Mu def ko ci biir yoon.
Mu def ko ci biir yoon wi.
Ba di seet dara.
Ba di seetul dara.
Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax.
Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax.
Gën fa yàgg.
Mu gën fee yàgg.
Di nuyu njabootam gi fi Serigne Cheikh.
Di nuyu njabootam gi fi ñëwoon. Di Serigne Cheikh.
Ak rakkam yi àndaloon.
Ak rakkam yi màndaloon.
Di ko yóbbante nuyoo ci
Di ko yóbbantem nuyoo ci moom.
Di ko ñaanal.
Di ko ñaanal.
Mu yàgg fi lool.
Mu yàgg fi lool. Te ànd ak wér.
Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Na ñëpp tàllal. Mbooloo mi ñëpp wax seen wax.
Na ñëpp tàllal, na ñëpp tàllal.
Te wér.
Amiin Mbakke.
Ñaanal mu yàgg fi te wér.
Amiin Mbakke. Amiin. Amiin Mbakke. Amiin Mbakke. Yàlla na fi yàgg lool yow.
Amiin waay, na fi yàgg.
Amiin Mbakke. Amiin. Amiin.
Amiin Amiin.
Amiin. Ñu mbay.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyoo fii ci Bagdad. Bu ñu nee Bagdad nag, xel yëpp daal di dem ci sëñ Xaadim Lo Gaydal. Tey nag kilifa bu tedd boobu ñëwoon fii daal di ko ziyaara si, daal di ko seet si, macha Allah, muy sëñ Bass Abdou Khadre. Ñu daje, ñu dalal nag kilifa gu tedd gi, macha Allah, mu woy fi woy yu neex yu daw yaram. Sëñ bi, ñu ngi leen nuyu bu baax di la ziyaar.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax a baax, ñu ngi lay siyaare yow itam bu baax, di siyaare waa télé bi yëpp. Waaw, bisimilah.
Tey nag gis nañu tubaafakaala, macha Allah, fu waay nekk doon taalibe ñëw nga dalal ci sëñ bi di sëñ Bass Abdou Khadre, waaye yow itam ràññee nañ la fu bu baax ci way yu am solo, tubaafakaala, macha Allah. Tey ban yëg-yëg nga am?
Waaw, xanaa sant Yàlla bu baax a baax, ndax ku nekk ci ab gox dafa liggéeyal Sëñ Tuubaa, boo demee ba ndawul Sëñ Tuubaa li nga xam ne saa bu yëkkatee kàddoom ñëpp dégg ko, moo jóge ca xalifa ba ñëw seet sinu, loolu luñ mën lu sant ci Yàlla bu baax a baax, fetliwaat sunu laxasaay, xam ne yoon wi ñu teg woon, donte amoon nañu, xamoon nañ ne baax na, waaye dañoo gën a am yàqin ne yoon la woo xam ne nii mooy yoon wa, ndax ku nekkul ci aw yoon xalifa bi du yónnee ci yow balay yónnee ki nga xam ne mooy porte parole yoonu murit. Kon sant nañ ci Yàlla bu baax, sunu xol sedd na, dafa mel ne tey Sëñ Tuubaa moo ñëw ci dëkk bi.
Waaw. Mu mel ni it doon taalibe rek a wóor. Tey macha Allah, li nga wax am na solo. Tey sa yeneen mbokku taalibe yi, ana lan nga leen di dénk?
Waaye li ma leen dénk mooy xanaa gën a jàppaat ci liggéey bi rek, ndax nit liggéey na ba xëy dee lu mel ni amu ko, ndax biñ fi tàmbaleeg léegi, tàmbalee ko ci biir dëkk ba di liggéey ba Yàlla dogal, sunu borom dogal nu am fii màkkaan moo xam ne ñun ñoo ko sancal suñu bopp, muy tudde ko sëñ Saliou Mbacke, tudde woon ko Baxdaat. Ñu samp fi jumaa ji, samp fi kër gi, booba dara newu fi, gas fi ab teen, def fi daara joo xam ne dañuy jàngale alxuraan, at mu jot am ñuy wàcc alxuraan, bisub alxuraan itam di am fii. Loola duñ mën lu dul sant ci Yàlla bu baax a baax. Loola lañ nekkee woon nag moo waral ñu am lu mel nii tey. Lii ab soññe la boo xam ne tey benn la, te bëgg nañ ko fekk ay at yu baree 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 bari yoo xam ne saa suñ dafiy ñëw di gën a rafetlu liggéey bi, di gën a soññ.
Macha Allah, sëñ bi wax na itam fas yéene na chaque année mu ñëw fii nag di def bés bu mel nii. Ana lan ngay, ban yëg-yëg nga am ci kàddu yooyu sëñ bi wax?
Loolu yëg-yëg gi mooy kon yéen li ngay nekk baax na, ndax bu fekkoon dañoo ñëw mu mel neneen du mën naa bañ a waxaat dinaa fi delsi, te bu ëllëgee bu ñu sàkkoo mu delsi bi itam du fi delsi. Waaye bu ñu ñëwee gis fi lu sedd xolam, gis fi loo xam ne Sëñ Tuubaa kese la, moo waral mu ne at mu jot da koy dikk bokk kook ñun, ndax Sëñ Tuubaa kat dafa amul doom, amul sët, amul dara. Sëñ Tuubaa li mu am mooy ay taalibe la am. Ki ñu tudde doomi Sëñ Tuubaa, Sëñ Abdou Lahat, Sëñ Fallu, moo njëkkoon na jaay ak njureelam jënde ko ak taalibe. Sëñ Abdou Lahat bi mu ñëwee itam mosoo dégg mu ko wax sama baay. Ñi fi des ñëpp amul kenn ku ma sa wax ne Sëñ Tuubaa sama baay, amul. Sëñ Tuubaa la ñuy wax, dañ daan jébbalu ci moom, ñun ñii ni ñuy jébbaloo, daan ko dawal, daan ko takkal ndigg. Kon nag bu fekkoon ne Sëñ Bass daa ñëw fii fekk ne fekku fi Sëñ Tuubaa ju wér, kon beneen yoon mën naa bañ a wax danaa ñëwaat. Waaye dafa wax ne at mu jot nañ ko fi def, ndax li fi ne sedd na xolum guy, te it jàpp naa ne sedd na xolum murit yëpp. Waaw.
Mu mel ni sonjaat na taalibe yi bu baax, gën a takku, gën a liggéey yoonu Serigne Touba bi.
Waaw, wax na ko, ndax dane ko gis Sëñ Xaadim Lo ni muy doxee, nga xam ne mboolem yoonu murit wépp a ko bàyyi xel, maanaam ku ko xam ku nekk xam ne moom Sëñ Tuubaa rek tax muy liggéey, def na ci alalam, def na ci ak jotam, def na ci léppam. Xëy na ay atam demeewul noona, waaye ab cëram rëy na rëy goo xam ne fépp fu dara yi Sëñ Tuubaa nekk, Sëñ Xaadim loxoom dem na fa wala tànkam dem na fa. Loola nag bu demee ba moom mii di yor kàddu murit ñu di ko seere, daa fekk boobu mu xam ci lu ko wér, te loola itam ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ak moom itam am nañ ci lu weer lu leer loo xam ne ni xam nañ ne moom Sëñ Tuubaa rek moo ko ñor.
Macha Allah, xel gën naa dal ci suñu sëriñ bi di sëñ Xaadim Lo Gaydel. Sëñ fa, fàttali ñu rek tur beeg sant.
Maam Mor Sougou laa tudd, nekk jànkatu xasaayit. Sëñ Xaadim moo ma def may jànkatam. Bi may tàmbali ci moom itam daanaka daayira sax mënu ma koo jàng nag, mu tàmbaleek man ñu def keroog gàmmu gi nga xam ne moo gënoon a siiw Baxdaad, ñu koy def boobu Baxdaad amagul, ñoo ngi ko defee fële ca biir dëkk ba, ñu def ko ci benn kër. Mu ne ma da nga doon koo xam tey bis boo téyee micro ñëpp dinañ la seetaan, te booba ak léegi itam ñun ñoo koy defal jàng mi. Tey boo toogoon Baxdaad nga ne jànkatu Sëñ Xaadim Lo, ñëpp xam ne Maam Mor Sougou la. Kon ñu ngi lay sant bu baax a baax.
Ñun itam ñu ngi lay sant bu baax a baax, di santaat bu baax mbokku taalibe yi nga xamante ni teewoon nañu fii nga xamante ni mooy Bagdad, bu dëkk bu sell bi. Macha Allah, sëñ bi ñëw wàcce fii ay kaddu yu ama am solo. Du ñu def rek lu dul santaat bu baax mbokk yi nga xamante ni ñoo doon seetaan seen site préféré Thiès Info, Thiès TV, di leen jox dig daje beneen yoon incha Allah. Di sant mbokku taalibe yépp incha macha Allah.
خاتمة المناجاة بالخط وليس خط لعالم الله تبارك وتعالى عبدا له وخليلا له وحبيبا له سائرا وباطنا وجارا له وخدما لرسول الله صلى الله وسلم والله على ما نقول وكيل. كتب الله تبارك وتعالى على بيت الله الحرام ترفع الملائكة إلى طوبى، إلى طوبى، إلى طوبى. وفي رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم ما أمين رسول الله ku fi doon si bëgg Sëriñ Bamba du seen mappandoo du seen maas, ku sopp Sëriñ Bamba du seen mappandoo du seen maas. Na ngeen déglu mbind mi borom aras maas tirit des balay wax danaa ko ñambaas da ngeen xam ne Sëriñ Bamba laa di rambaas. Sëriñ bee jara way Mbàkke moo yeyoo taas damaa yeb ci saxaaram te léegi mooy paas. Sëriñ bee ko doon Moustapha ba ci mool te di xulan wangalul si taxul ba nim ñool sa gaay yi tey ni nga jëy na ma ñoteg maar te baatam dana coloj ba tiimi laxyaar moom rëyul